Ma ngay tàmbalee ca musóor ga, moo diw gis nga musóoram gi, waaw, te fekk yaa ngi def musiba. Wallaay ndeysaan, yooyu yëpp dafa mat a bay, ndax itam am na ku rek li yëf yi ba noppi, lu tabbi xam la, lu tabbi xam la. Ak ijtanibu kasiran min addan inna ba'da danni ism. Waaw, boobu nag la jamono bi moom ñaaw njort. Bare na kuy waaxu di wut ku la fasal mbaa ku la bindal, te ci ñaaw njort rek nga ko teg, waaye dara xewul. Wallaay dara xewul. Waaw, jàmm rek a xew. Waaw, jàmm rek a xew. Yonent Yàlla Suleymaan nee na dootuma ñaaw njortu mukk. Nee na ndax sunu borom ci ñi muy wuññee mbiram. Nee na damay doxantu ci boru géej gi ba mujj ma dégg liit gu neex, ma xool gisuma kenn. Liit bu sew te neex, nee na ma xool gisuma kenn. Nee na ni tuuti lu deme ni mbott génne ci géej gi. Nee na ñëw ba ci benn xorondom bu taxaw, nee na mu sëgg, xorondom bi war ko. Nee na mu dellu ci géej gi, xuus ak géej gi, xorondom baa nga ca kaw. Nee ñu dem ba ci benn xeer, nee na xorondom bi wàcc liit liit gu mel ni gi mu defoon léegi. Nee na reen ba génn, reenu xorondom ba génn ca diggu géej gi ca xeer wa. Nee na ŋaang na xorondom bi dugub bi ci gémmiñam, mu yàbbi ko ci gémmiñu reen bi. Nee na daldi liitaat mbott ma xam ni service ba jeex na, mu dellu si, xorondom bi war ko, mu génn ak moom géej gi ba ca tefes ga, mu wàcce ko, mbott bi dellu ci géej gi, xorondom bi dem ci soxlaam. Nee na ma ni sama borom lii lan la? Mu ne ko dama lay yëgal ni ku ñaaw ci man njortu xamuloo ko. Waaw, ndax ku ci ne fa nga ne maa la fa bay te danaa la fa fekk. Wallaay. Ah, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Te it Yàlla xéewal bu mag nga réere ko lay bañ. Nee na daje fukki jullit, nee na ku defe ni yomb na doo nit. Nee na la soob te ne jullitay sama alal. Nee na boo ca bàyyee xel rek xam ni ci xéewal nga nekk, dëppoog sa fukki mbokki jullit, mën a bokk waxtaan, mën a bokk yëkkateendoo seen xadd. Nee na boo ko xeebee doon nit. Ne fa ma jaar ba mu am, yaa ko xamul waaye tuutiwul. Waaw. Dafa am ñu ñëw ci yonent bi ne ko nun de dañu bëgg dugg ci sa mbir. Am ñu dee yonent bi ni ko waxuñu dëgg de. Yàlla ni ko bu ñu waxul dëggit man wax naa dëgg. Waaw, waaw, nangu ko. Waaw, seetal loolu. Wallaay am na ñu ñëw dee ko xaat ni ko waxuñu dëgg de. Waaw, bu ci dugg de. Yàlla ni ko dugg ci de, man wax naa dëgg. Waaw, comme yëpp ci loxoom la nekkee, te ci dugg rek sa doyloo ko, la ca des moo ko def nag.
Bëgg dénk Yàlla defal sa bopp nag sottiwul. Waaw. Dama ni ko nag bàyyil ñaaw njort, bu ko defati mukk. Moo tax Cheikh sama turandoo daan na wax ni bala maa nangu ni wóolu nga Yàlla, nga def li ñu tudde rafaul himmati anil xalq. Waaw. Bala maa nangu ni wóolu nga Yàlla, nga def li ñoo tudde rafaul himmati anil xalq. Maanaam loo bëgg liggéey lu nga liggéeyal ko sa bopp. Boo ko defee rek nangu naa ni gëm nga Yàlla. Waxin la. Moo tax ñuy wax ni xuloon lislaam jeex na. Ci ñaaw jikko la bokk. Fi lislaam jaar ba fii. Xulool ko jeex na. Afa anta tukrihu nnaasa xatta yakunu muminin. Ba mu jibeeg léegi yàgg na. Waaw. Kon nag nettali lislaam moo fi des, waaye xulool ko nekkatu fi. Wallaay. Te yëpp ci biir bokk gi rek. Ndax xulool lislaam dafay indi saafara bu jur jàngoro. Waaw. Moo tax nettali lislaam, leer gaa ngi ci loxo yonent bi. Ku mu bëgg mu dugg dundam rek dina ci dugg. Waaw. Moo tax nettalil ko, waaye bu ko xulool. Waaw. Mu dem ba ci làmmiñ wu ñu sellal, borom mën na defar lu nekk. Fa ida daxaltum buyutan fa sallimu ala anfusikum. Kenn mësu ko wax. Kenn mësu ko wax. Ñetti formule. Assalaamu aleykum, bismillahi rahmani rahim. Ñaari formule ngoog yoo xam ni Yàlla nee na ba mu ko sàkkee kenn xamul kañ. Ba moo tax loo jéppi jéppi ki ci néeg bi, ne ko assalaamu aleykum, parce que alalu jàmbur la. Boo ko ko waxee bokk ci, boo ko ko waxul doo ci bokk. Seetal loolu. Boo ko ko waxee bokk ci, boo ko ko waxul doo ci bokk. Waaw. Kon nag fa sallimu ala anfusikum, ñi ngeen fi fekk ay bokk lañu, te formule bi ñépp ko bokk. Boo ko waxul bokkuloo ci. Taxiyatan mubarakatan tayiba, dara nekku ci. Walaay dara nekku ci. Waa nag teral sa bopp la, teral sa bopp piir la. Te nag wa man la yukarrim nafsahu la yukarrami. Waaw.
Mu mel ni itam am na it lu xew. Moo di Yàlla nee na am na lu muy dégg nu di ko wax. Nee na mooy amee 100 dërëm. Nee na nit ni assalaamu aleykum, nga ne ko wa aleykum salaam. Mu ni la man de dama am soxla ci 100 dërëm. Nee na nga yëkkati 100 dërëm ba jox ko. Nee na mu dëdd nga ni su booxut ma ko. Yàlla nee na yiw wa yàqu na. Ah, nee na yiw wa yàqu na, loo ca doon joxe. Ah, loolu kay tànqaloon ko potu ndox bu set ni ko ba beneen yoon moo ëpp jàmm. Waaw, waaye moolu bi yàq na yépp. Waaw, Yàlla it jëppi la ci. Aha, Cheikh El Hadj Malick wax na ko, wax na ko, nee na tiitaange, nee na tiitaange dana tax nit a sarxe. Nee na sarxe bu ñàkk fayda. Wallaay. Boo dee sarxe nga sarxe ngir Yàlla, waaye seytaane dina di yàq saraxu nit ci tiital ko. Tiital la ba nga sarxe, fekk tiitaange gaa tax nga sarxe, waaye Yàlla taxul nga sarxe. Wallaay mi ngi bare. Wallaay ndeysaan, mi ngi bare te seytaane koy def kat. Cheikh El Hadj Malick ne du Yàlla, ne seytaane moo koy def, ne mooy tiital nit ñi, ne dana ci dem ba ci gént. Waaw, tiital la ci gént ga ba nga xam ne boo xëyee loo amoon joxe ko. Waaw. Faf nag mu topp la, dootu la bay, guddi goo tëddati rek gis musiba. Waaw, loo fanaanoo rek sar xewaat ko. Waaw, waaw, muy loo xam ni da ngay sonna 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 son te du tax mu sotti. Mais gént moom dafa bari façon. Léeg nga gént gént goo xam ni amoon naa nijaay ju neex, nee na ma bu ma reerul guddi, bu ma tëddee ba suba sama loxo bi dafa fees dell ak rangooñ. Waaw, ay ñàkk a reer rek. Waaye guddi it bari na loo gént te fekk ci bëccëg bi la. Waaw, moo tax jàng gént sax baax. Aha. Boo tiitee mbaa nga jaaxle mbaa nga jàq, bu guddee lu ne ngay gént, lu ne. Waaw. Bi ci des itam ba tey ci won la ni ki war a doxal bokk gi na ko nit ëpp barke, waaye bu mu ko ëpp sag. Waaw, looloo tax mu wax jullit yi, jullit yi, Yàlla wax jullit yi ni leen bu leen xaaraani yonent bi, bu leen ko xaaraani ñam. Waaw, ndax seen dignité bopp a tax.
Bu leen invité, dem leen. Bu leen invité wul, bu leen ko xaaraani. Waaw. Te it bu leen invité te waxtu wa jotul, bu leen fa dem di ko tojal feli ëttam. Matu ko, ndax mag mu ne am na soxla. Waaw waaw. Daal bu teeyee xolam ba mu bëgg ngeen ñëw midi añ, bu midi jotee dem leen añi, moo leen invité te nit ku baax la. Waaw. Waaye bu ngeen lekkee ba noppit, bu leen fa nekk di wokk seen ndong wala ngeen di ko baleel néegam, mukk bu mu am. Wa ida taimtum fantashiru wala mustanisina li xadis. Dana ko bëgg sax, waaye loram la, seen lor la. Ah, am na farata boo xam ni ku ma ko doxloo boo waxtaanatee rek yàq ko. Waaw. Ah, seetal loolu. Am na farata boo xam ni ku ma ko doxloo boo waxtaanatee rek yàqu. Waaw. Kon nag bu leen xaaraanati këram mukk, na dañ tey. Ku mu invité nag demal, ndax nit ku yiw la. Waaw. Ah ah, wax dëgg Yàlla fonk na nit lool. Wallaay, nit Yàlla, nit dafa rëy ci moom. Wallaay wallaay, dara yemul ni nit ci Yàlla. Waaw, sopp na ko, bëgg na ko, bu sañoon teraangam yépp mët. Wallaay, moo tax muy wax rek di waxaat, di wax rek di waxaat. Waaw. Ah, dafa mel na ndeysaan sunu way jur wële woon ca Ndar, Abdourahman Sow Penda Mab, yal na Yàlla yokk leeram, daf daan wax ni bu ma sañoon, bu ma sañoon doomu lislaam yi jàng tubaab yépp, ku ci ne bala ñu laa génne nga dem Europe, nga am atu Yàlla ci daara yu mag yi. Wax bu am solo la, ndax xam li nga donn lu am solo la. Waaw, am na ko wax te daara mësul naqadi mukk, ndax bokk na ci li daara neexe, ki am 18 at ak ki am 60 at ñoo bokk at. Wallaay ndeysaan, kenn ku ne sa mbokk daara morom nga. Waaw, kenn magul kenn. Waaw, loolu la daara neexe. Wallaay ndeysaan, nee ñu góor ga ba muy jàngal taalibeem ja, te taalibe ba nekk mbabba daara ba mu ëpp. Waaw, mbabba daara, mbabba daara, mu ni ko man di rusloo nga ma, ndax man sam sëriñ ma la jox, faye ma la ma di la jàngal te xamoo dara. Mu rus nag ndeysaan, dem toog rek rus, sëgg ba mujj mu ñëw ni ko sëriñ, mu ni ko, mu ni ko jox ma àlluwa ji, mu ni ko loo koy doyee, mu ni ko may bindal tey sam bopp, mu ni ko ay ca, mu ni ko yaa ngi tàmbalee tey ci maa nan sax min ayati aw nun siya, mu ne ah waaw, mu dem di bind maa nan sax fàtte benn nuun nga.
Fàtte génn nuun nga. Waaw, ñëw rek góor gi xool ko ni ko bajj tey de jàmbaar nga, ndax li xew wax nga ko. Waaw, ni ko tey dal jàmbaar piir nga, mu bëggoon bind ma nan sax faf bind ma na sax. Mu ni ko tey de wax nga dëgg piir nag, ndeysaan. Waaye daara kenn magul kenn, da ngay ree ba tabarkalla bi gàmmu xewee xew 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 ba biiru zamzama amrun ak Umar wa. Waaw, ba biiru zamzama Umar wa, ñu ni ko doo dem, ni ko doo dem, amrun la ñuy wax. Mu ni waaw gi nag. Ñu ni ko waaw gi daf koy teqaleeg Omar. Mu ni cey waay, ay waay ba Yàlla mali moom itamit waaw gu nekk nii rek te kenn du ko jàng. Ma ni ko walaay fi la ko fekk. Ah, ba biiru zamzama Umar wa, ma ni ko biiru zamzama amrul la ñuy wax. Mu ni waaw gi nag. Ma ni ko ah, desu ko jàng de. Mu ni ko ndee àdduna tukki na. Ndeysaan, kenn mësu ko gis rek. Moo tax yonent bi daan na wax ni al muminu mutaxaabin. Wallaay ndeysaan, alxabawa mooy naïveté. Ku mu ni nag jullit dafay naïf, naïf lu baax la, waaye na fekk nag biir ba ñor xom. Nee na jullit daal nay naïf naïf lu rek ci kaw, waaye na fekk biir ba ñor xom. Waaw, moo gën nag koo gis rek xool ko bët yaa maa muus. Waaw, te fekk biir bi ndofu kese la. Waaw, boobu doxul. Exemple, sama benn mbokk daara bu baax te Yàlla boole ko ci loolu, almuminu mutaxaabin. Wallaay ndeysaan, daf koy faral di def. Amul lu dul benn doom bu góor, dem jàngal ko tubaab te ëppale ko boppam nag. Waaw, di ko raay ak li mu jàng tubaab. Benn bés mu ñëw, mu ni ma man de dama géex, sama doom ni ma déggalaas. Nee na ma laajte ko, ñu ni ma daal doomu tubaab ba koy faral di wax baayam. Nee ma ne ah, li kon de lii xéwal la. Waaye man mi dëkk ca àll ba di doomu àll, am doom joo xam ni li doomu tubaab di wax baayam la may wax, lii de xéwal la. Nee na ba nga xam ni dama mujj rek di wér di sukkuraan rek ngir nga sant sama borom. May muuñ rek, mu ni ma waay si Cheikh bu ma rey, yaa ngi muuñ rek, mbaa du gone gi dama saaga. Ma ne ko xam naa xaw na ko jege suuf de, waaye nag xëy na du saaga dëgg-dëgg. Mu ni waa loolu de baaxul, wax dëgg Yàlla, waaye dafa neex. Al muminu mutaxaabin. Dama am benn fecckat bu fi ñëw rek, mu ni ma dama koy seeti, sol manto boo xam ni Ci jumaa rek la jekk. Ma ne ko booy dem xale yi yuuxu la, summi ko. Mu ni ma ni ko summi ko. Mu dem summee ko dem ca ba ñëw nag. Ma ne ko ah, naka fecckat bi de? Mu ni ma ayatun la min ayatillahi taala fi raqs. Walay ndeysaan.